Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Dak Médina. Ñu ngi tey seen émission muy découverte, ñëw tey seen quatrième numéro. Waaw, tey ma ñëw Médina seet si benn international, ñu naan ko Ousmane Niang. Ousmane, ziar nañ la. Waaw, genn gi ziar bu baax waay, maa lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Arkul.
Yaa am jàmm.
Naka mu gain?
So nice, waaw.
Naka koñ bi?
Naka mbiri?
Maa lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Arkul.
Waaw.
Tey yow la seet, yow Dak Médina, yow la ñu seet si tey émission découverte.
Waaw, ñu wax bisimilah rahmaani rahiim rek.
Waaw.
Ñu tàmbalee.
Waaw, ñu ngi nii toog ak l'international muy Ousmane Niang. Mooy li ma ñëw seen biir émission muy découverte ci biir Dak Médina. Tey ñi ngi Médina au rue 18 angle 29, seet si fi Ousmane Niang muy l'international. Mais balaa ñuy tàmbali suñu émission, dañuy jaale axlu Laayeen bi quoi, muy axlu Beyti Rasoul. Dañu am tamit ñoom it décès ki fi nekkoon xalifa muy Baye Ablaye Thiaw Laye, yàlla nañu Yàlla taf si barkeem. Doomam moo wàññeeku, ñu naan ko Mame Mor Thiaw Laye, moom it ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Bu ñu jógee foofu tam dañuy dem seeti communauté mouride. Waaw, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Moom it ñu koy ñaanal Yàlla tamit, Yàlla xaare ko àjjana te Yàlla tas ñu si barkeem. Ousmane, ziar nañ la.
Waaw, ziar na di la bëggee bu wér. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di wax Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di ñaanal ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu. Ñi nekk ñu Yàlla bàyyi leen fa si kanam kanam. Di la ziar, di la delloo njukkal bu baax, di kontaan si invitation bi.
Kontaan ci invitation bi, waaw, loolu leer na. Ousmane, tey bi ñuy xool sa carrière, yaa ngi débuté ci école football Pa Ousseyn. Bi nga fa jógee nga dem ci Mawade. Mawade Wade. Moom it mu nekkoon centre de formation. Nga nekkoon fa. Bi nga fa jógee nga dem Portugal. Bi nga jógee Portugal jaar nga Yogo. Bi nga jógee Yogo dem nga Gorée. Bi nga jógee Gorée tam nga ñëw fa dem Éthiopie. Bi nga jógee Éthiopie ñëwaat Gorée. Après dem Maroc. Ñëwaat Gorée. Après mujjee Jaraaf. Ousmane, tey football rëccu woo tey li ñu ci duggee wala?
Football mënu ma si rëccu parce que dafa nekkoon sama passion. Ma nekk xale bëgg ko. Yàlla xiir ma ci. Xam nga aussi bu la Yàlla xiiree si benn mbir, da nga koy nangu. War a def ci li nga ci war a def yëpp. Ak leneen lu ñëw nag ñu xam ne Yàlla la. Comprendre nga, maa ngi débuté Pa Ouzin comme école football. Parce que su ñun moom Pa Ouzin moom amul ku fi juddoo maintenant te du fa jaar.
Te jaaroo fa.
Waaw, parce que ñun ñëpp fa la ñu jaar. Nekkoon ay xale di dem football yi ay ndër yi, dem nañ fi ay tournoi yu bari. Dem nañ fi sax ba amba Gorée joué ay tournoi. Xam nga mu nekkoon pa boo xam ne ndeysaan moom tam moo koy ñaanal mook seexam, Yàlla na Yàlla xaare àjjana.
Waaw, ñu leen di jaale. Moom dañ ko waroon tijjee sax.
Non, moom non, man maa ngi ci. Dinaa jël booy yëpp incha Allah, ñu ut benn statut bu rafet. Loo xam ne war nañ ko mën defar pour moom. Def ko incha Allah.
Waaw, bu boobaa incha Allah boo koy def na nga woo Dak Médina mu ñëw accompagner la, comme Dak Médina, Médina moo ñu ñor. Pa Ouzin bi nga wax noonu mu nekk symbole, nekk référence. Yaakaar naa jour yu bëri jaar ci kawam, ci loxom. Kon tey boo koy defal dara bëgg nañ nga woo ñu ñëw accompagner la ci loolu.
Incha Allah, bu neexee Yàlla yéen laay woo sax ñu defal, ñu def émission bi def yëpp. Lépp lu ci war rek dinaa leen woo ñu def ko incha Allah.
Incha Allah. Bu nga jógee foofu nga jaar ci Mawade Wade.
Mawade Wade dafa nekk benn centre de formation boo xam ne muy Yatma Diop ak doomam Malick ñoo ko yor.
Yatma Diop, l'ancien l'international.
Moo ko yor ak doomam Malick Diop aussi. Ñu jël ma aussi Pa Ouzin awal ma Mawade Wade. Par la suite ma fay compétir. Jóge fa comme ni nga ko waxee. Am benn contact Portugal. Waroon dem Italie. Portugal laa nekkoon mais Italie laa waroon dem. Fak voyage bi échec. Xam nga jaam ak pexem Yàlla dogalam.
Voyage bi la moo tax mu échec?
Waaw, ndogalu Yàlla, parce que tam nit buy wuti xamoo sa dem rek nga xam, mais doo xam sa ñëw.
Dëgg la.
Dama demoon pour defi test. Benn équipe bu ñuy wax Udinese Italie. Par la suite ma am benn waay agent bu ma waroon jël parce que ma fay dem maa ngi am 16 ans. Donc sama âge mënuñu ma bàyyi ma dugg si dëkk bi. Portugais yi téye ma foofu. Ki ma waroon jël si ñëwul. Léegi loolu moo ma delloo si. Comprendre nga ba ma ñëwaat Sénégal. Mais du gàcce pour man, da nga dem uti ji rek, bu baaxul da nga ñëw defar waat. Par la suite ma ñëw pour commencer compétition, jouer ak académie Mawade Wade. Biñ dajee ñu dem ba si yàgg. Yëgoo soxla ma. Parce que des fois moment dañoo amoon ay prêt ak yooyu noonu. Dafa tourné, dafa soxla mbooy bi. Par la suite noonu laa jaaree dem Yëgoo compétir fa cadet. Def ay 4 matchs, 5 matchs, ñu surclassé ma senior, ma joué. Bi ma fa jógee après si la joué compétition en demi-finale Coupe du Sénégal, ma daje Gorée. Gorée man ak ñoom ñu nekk si comprendre nekk si kii bu baax. Tempo bu baax. Ñu joué man ñu ak ñoom demi-finale. Après ñoom ñu gagné ñu, mais match boobu dama explosé. Maanaam dama def match bu rëy. Après si la Augustin gis dama laaj. May nuyu au passage Yaali bu 31. Yaali moo dox lépp. Moo ma woo ñoo ne ma Augustin dara soxla, moo grand Miller bu sànce ba. Grand, voilà, ñoom ñoo dox lépp ba ma dem Gorée. Parce que Gorée rek laa ëpp li ma def sama carrière presque. Gorée jóge naa fa.
Ci biir wax tam ñu ne Gorée moo la gàllankoor.
Waaw, non, man loolu man xam nga.
Gàllankoor sa carrière quoi. Non, dafa c'est que dafa gàllankoor sa carrière. Monde foot ñu ngi koy wax. Ñëpp ñu ngi koy wax ne Ousmane Gorée moo ko tardel.
Xam nga, man dama nekk croyant, dama gëm Yàlla. Ci benn côté. Parce que Gorée mënu ma wax moo ma tardel. Nit ñi dañ koy wax parce que dañuy bëgg nga avancer. Loolu dama si comprendre nit ñi. Mais aussi nit fi nga war a jaar sa àdduna, foog nga jaar fa. Même bi avant may ñëw Jaraaf nii, ñëwal Jaraaf mooy sa équipe, ñëwal Jaraaf mooy sa équipe. Non, non, man fu ma war a jaar dafa laay jaar. Moo tax du ma yàqam dara sama laay. Peut-être sama carrière, Yàlla dafa ne woon dinaa jaar Gorée nangam ak nangam nangam. Et pourtant man Gorée laa jógee, sama voyage yëpp Gorée laa ko defee. Équipe nationale Gorée lañ ma woowee, kon Gorée tardé lu ma. Mais nit ñi da ngay gis ni ñoom seen bëgg-bëgg mooy Ousmane war na def benn un an fii rek dem lekk xaalis comme ay moromam, parce que mën na ko. Dama leen comprendre ci loolu, parce que dama leen remercier ci loolu, parce que ñoom bu ñu nee Gorée moom yaakaar, parce que dañu bëgg pour kooku Ousmane dem Europe football comme ay moromam. Mais Gorée tardé lu ma. C'est juste que sama carrière dafa war a jaar foofu si Gorée. Boo xoolee def naa quatre voyages te yëpp ma Gorée la ma fekk. Moo tax ma ne Gorée tardé lu ma.
Kon sa voyage yëpp yow Gorée nga ko defee?
Presque yëpp. Yëpp.
Léegi si biir wax yaa ngi wax que ni bi nga nekkee Gorée si lañ la sélection équipe nationale locale bi. Sa sélection équipe nationale locale, jour boobu biñ la bi nga xëyee ñëw sa kër toog ñu ne Ousmane sélectionné nañ la, la nga yëg sa yaram?
Sélection bett na ma, bettu ma, parce que man pour man waroon naa ko man avant à 2 ans, en deuxième année sur championnat du Sénégal, man si laa waroon am sélection, parce que boobu j'étais explosé, dama def ay saison bu ngande, def 48 matchs presque, championnat, coupe du Sénégal, coupe de la Ligue. Donc def saison bu baax. Gars yi naan dañ koy woo, duñ ko woo, duñ koy woo. Man fi may dem bay découragé si équipe nationale, si lañ ma woo. Si lañ ma woo, tu comprends, bu fi may demee bay découragé, si lañ ma woo équipe nationale. Kon du ma bett, mais aussi sol sama maillot dëkk, loolu fierté la ci man.
Fierté la quoi.
Daf may neex. Donc bi ñu ma convoqué, man lañ mujjee convoqué, parce que équipe bi yëpp Ligue 1 la woon, ñun Ligue 2 lañ nekkoon. Moo am benn joueur Ligue 1 presque ak 26 joueurs Ligue 1 ak benn joueur Ligue 2. Comprendre nga, ñëpp naan dañ koy wàññi, du jouer, du jouer. Comprendre nga, ñu dem jouer match amical, ñu nag lu koy ñu nag kii benn olympique bi.
Olympique bi, waaw.
Demba Diop. Ma dugal fa bii boo xam ne kenn xamul nu mel. Ñëpp dañ ne ndax bii booy bi moo dugal li wala du moom. Coach bi, gars yi di laam laamee naan ni booy bi di nangam nangam. Gars yi na ko booy bi day football. Yàlla suturaal ma, ñu dem ma jouer titulaire. Def toj Demba Diop encore une fois. Ñu demaat Gambie, ma confirmé ko. Coach
Ci Gambie boobu la ñuy wax, ci Gambie bi. Mais Ousmane, bi nga ñëwee Gambie, dafa mel ni comme si que dafa amoon benn défi boo waroon relever. Sénégal Gambie boobu.
Waaw, parce que loolu lañ ma doon xaaree. Moo tax man foog ma waroon sama bopp. Parce que man mënu ma woon passer à côté moment boobu, parce que ñëpp dañ ma faral. Ku ñëpp faral nag amoo droit def erreur. Comprendre, ku ñëpp faral, ku ñëpp naan booy bi, booy bi, boo defee erreur rek yow ñu yow coach bi mooy am dëgg ci yow. Moo tax bi ma demee sélection dama ne man par force match bi sama match la. Man en personne. Dama par force dama koy toj. Man mental boobu laa demee, moo tax ma toj match bi.
Match bi ci biir reporter yi, reportage yi bi ñuy dégg Ousmane rek la ñuy dégg, Ousmane, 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 Ousmane.
Waaw, parce que moom laa lay wax. Mooy
Bi ngay dem Gambie dafa am ay affaires yoo laaloon comme ni on est en Afrique. Non, dañuy waxtaan, on est en Afrique tamit, parce que dafa am lu ñu gëm, ay xarfa xuuf ak yooyu. Bi ñuy dem xanaa dafa am loolu laaloon, ay bouteilles yooyu, pour boo demee nga mën a exploité wu tax.
Bi ma ñibbisee laa soog a sangu. Bi ma ñibbisee laa soog a laal ay bain. Parce que boobu ñëw naa. Coow li bëri na. Kër gi ñëpp a ngi may xaar. Ma ñëw, ku nekk génne ay butéel jox ma ne ma sangu. Mais bi may dem xalaatu moo yooyu sax. Parce que mooy li ma la man sama mental loolu la. Man sama mère ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana. Ak sama papa yëpp. Ñoom dama daan ñëw, sama yaay dama daan jox sangat wala lu may takk, ma denc ko sama armoire, du ma ko takk. Parce que góobu moon loolu. Mais après par la suite da ngay xam ne mère li ñuy wax dëgg la, da nga koy def. Par la suite moo tax ma commencé jël sangat def sama yaram. Parce que ñëpp di tudd bant sax boo ko tudd bu yàggee mu daanu.
Waaw.
Moo tax nag lu ñu ma joxoon après ma commencé sangu. Mais match boobu bi ma koy joué, takku ma, sangu ma, parce que xaw ma woon loolu.
En tout cas match boobu toj nga, def nga loo xam ne yaakaar naa équipe nationale Sénégal si ñun li ñu fekkee ya match yu rëy yooyu, genre El Hadj Diouf la ñu gisoon mu koy def, ay Sadio Mané bi ñu naan troisième personne yow lay nekk, parce que jour boobu moo li nga couleur nationale nga sol. Mais keroog wane nga ni yow nii vrai gaynde nga. Est-ce que Ousmane bu ñu la sélectionné waat ci équipe nationale bi, est-ce que Ousmane boobu mën nañu ko amaat?
Mais bien sûr, Ousmane boobu moo nekk ni ba léegi. Moo nekk ni ba léegi, parce que boo xoolee man sama carrière. Waaw, man sama carrière dafa tey bu ma nee woon bu ma nekkoon Europe nii, dama la sama carrière dafa rafet. Sénégal ngay nekk def sa carrière, après mu passé à côté. Mais tey li ma def Sénégal, bu ma ko defoon Europe, dañ may tudd si meilleur joueur yu mag par force. Parce que man dama bàyyi sama empreinte Sénégal. Chaque saison mënuñu génne 10 joueurs yu ma gën a dox ci championnat Sénégal, mënul nekk.
Muy Ligue 1 di Ligue 2.
Di Ligue 2, mënoo génne 10 joueurs yu ma gën a dox championnat Sénégal. Te léegi ma am presque bu à part voyage 4 voyages, 5 voyages yu ma génn. Parce que 9 ans maa ngi championnat Sénégal. À part voyage yi ma joué. Dem naa Éthiopie, dem naa Maroc. Comment dem naa Portugal.
Xam nga, joué naa, dem naa Tunisie, dem naa dëkk.
Ci Éthiopie boobu nga waxee sax laay kale, dafa am benn waay bu ñu seeti bu tudd Abdoulaye Sibi, ñu naan ko Bez.
Man la Abdoulaye Sibi, ñu gën nga xam si Papa Bez, DJ Bez. Maa ngi dëkk rue 29 angle 18.
Tey ñu seet si woon Ousmane Niang. Muy ñu koy ñu jaay di ko daxantale Ousmane Menga. Tey yow bu amoon loo koy wax, lan nga koy dénk tey?
Waaw, Ousmane Niang xale bu yaru la, ku baax la, macha Allah. Moom mu ngi dëkk rue 27 angle 20. Ñu ngi dëkk rue 29 angle 18. Benn question rek laa ko bëgg a laaj, parce que nga ko gisoon si locaux yi. Muy football équipe nationale bi. Tur bi siiw lool lool lool. Dem ba ci biir, mu bàyyi fa loolu. Dem Kenya.
Éthiopie.
Éthiopie, dem Éthiopie. Yeggali fa carrière am. Loolu nag métti ñu trop trop trop, xamuñu lu waral loolu nag. Loolu bëggoon naa ko laaj quoi.
Ok grand, merci.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, mooy revenir si question boobu rek. Parce que moom, comme li ma la wax sànq rek, moom dafa am bëgg-bëggam la am. Bëgg-bëggam mooy pourquoi Ousmane dem dëkk boobu, mais dafa juum si question am. Dëkk boobu dama fa dama man bi may dem foofu, fii laa jóge nawetaan, lu dama jóge équipe nationale dem foofu. Si question am quoi. Dafa ne dama jóge équipe nationale dem Éthiopie. Déedéet, fii laa jóge nawetaan jàppoo waa ji fii la ma gisee école Médine fii, ne ma dama lay yóbbu ma Éthiopie.
Kon agent bi la fa yóbbu du équipe nationale la la seetaan, nawetaan la la seetaan, entraînement.
Fii entraînement jàppoo fii la ñëw taxaw rek gis may def ay laalaale foo noonu, dama doon foo rek, mu woo ma ne ma kaay, dama la bëgg a yóbbu fii. Ba pare tegal ma ay proposition yoo xam ne tey bu ma toogee Sénégal du ma ko am. Gars yi dañu xalaat ni tey jii ki bu defee dara rek am na lu tax, parce que tey mënoo nekk Sénégal, benn Gorée exemple wala benn Jaraaf di la fay 200 000 wala 250 000, tey nga gis benn salaire u 600 000, 800 000 ak benn prime de signature boo xam ne tey mun na nekk sa loxo, loo xam ni yow mun na la jëriñ dara. Benn prime de signature boo xam mun na si am benn terrain ba ñaari terrain, parce que nga bëgg toogaat Sénégal. Ñoom bu ñu xool si maanaam dama jël décision bi rek dem foo xam ne baaxul ci man, pourtant foofu nag mun na nekk tremplin ci man. Tremplin mooy jaar-jaar. Voilà, mun naa dem foofu te Yàlla dimbali ma ma romb dem feneen, peut-être foofu mun na gën a gaaw Sénégal. Moo tax man su ma déggee dara rek damay dem xool. Ba pare di génn aussi.
Éthiopie, si Éthiopie bi ñu fa demee, lan la la jàngal sa carrière?
Moom laa doon wax, dafa doon lu doy waar ci man. Parce que tey boo génnee da ngay am naa la da ngay am chance su génnaat feneen. Comprendre te da lay jàngal tey boo génnee nan nga war a vivre, nan nga war a vivre encore. Comprendre, parce que foofu laa njëkkee avant may dem Maroc. Donc am naa expérience bu bëri bu ma si jëlee avant may dem Maroc. Bu ma demee Maroc, loolu moo tax Maroc bu ma fa demee dama explosé aussi. Di fa dugal ay but ba Yàlla def ma am fa blessure. Loolu moo tax sama allure wàññeeku. Maroc bu ma fay sama dernier match bi ma fa war a jógee pour dem am contrat bu mag, comme li ma la wax, tremplin dafa baax. Dama demoon pour def tremplin, bu ma fa jógee si laa naroon am contrat bu mag Arabie Saoudite. Match bi ma war a pare pour dem voyage si laa dem.
Ci loolu sax, ci Maroc boobu, seet nañ sa benn xarit boo xam yéen a defandoo enfance, yéen a footballandoo cadet, yéen a débuté ndoo, ñu naan ko Ibou Sy. Moom it xaar ñu xool question am ñëwaat.
Maa ngi tudd Ibou Sy.
Baal ma yëkkati micro bi tuuti.
Maa ngi tudd Ibou Sy.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk Médina, rue 29 angle 18.
Ma def gëstu ci koñ bi, ñu ne ma yàgg Ousmane Niang yéen a débuté ndoo.
Ah waaw, Ousmane Niang ñoo jéewandoo. Bon, ñoo defandoo cadet si ASC Jàppo. Jéewandoo senior. Bon, xamante nañ bu baax tamit quoi.
Tey boo ko doon dénk ci carrière am, ban question tey nga ko bëgg a nga koy dénk fii ci Dak Médina?
Bon, li mu ko mën a dénk mooy xam na, parce que ñun ñëpp xam nañu Ousmane Niang, ku ne xam na talent am. Xam nga, ñëpp xam nañu tamit manque de chance rek moom moo ko jàpp, mais instant yi fu ñi toll, ñoom Sadio Mané ak ñoom Boulaye Dia mi doon joué tey, ñoom ñëpp moom foofu la waroon toll, mais manque de chance moom moo ci nekk. Mais nag bon, affaire de kii nii, contrat tamit Yàlla moo koy tudd si kii nii nit quoi. Pour man na gën a góorgóorlu rek, incha Allah dina baax.
Yow, ban question nga koy posé tey boo ko doon posé?
Bon, su ma ko doon posé tey, dama koy posé, man li ma xawoon kii jaaxal nag, parce que amoon na benn période bi ñu doon joué. Mu jékki-jékki demoon kii nii Éthiopie, amoon contrat Éthiopie, ñëwaat. Parce que bi muy delluwaat Maroc boobu mi ngi nekkoon ci forum boo xam ne su defoon nànk dina kii nii. Mën na dem jàll dem Europe ak affaire yooyu di kii. Léegi ma ko doon laaj nag lan moo ko dugaloon si loolu noonu.
Ok grand, merci. Dégg nañ Ibou Sy li mu wax.
Waaye am nga aussi damay revenir si question parce que nee na pourquoi ma jugee nu mu tuddati équipe nationale dem Maroc. Mais comme li ma la wax rek, Maroc day doon genre boo xam ne tremplin lay nekk. Comprendre nga aussi loolu ma lay wax ni nit day am jaar-jaar. Tey Maroc dama ñëw, ñu ne ma da ngay def, da nga ñëw signer un contrat boo xam ne tey lii moo ko téyee arrangé na ma. Fee ñu ne ma da ngay ñëw def ay test, donc fi nga defee ay test ak fi nga dem signer du benn. Man dama jàpp ne war naa mën dem def foofu benn un an, 2 ans comme tremplin, xam nga, wane sama bopp foofu pour mën a romb dem feneen.
Par rapport ak yeneen dëkk yi xam ne nga dem pour def test, su baaxul nga ñibbi si waat Sénégal. Donc ma jëloon, ma préféré woon dem Maroc, signé fa, joué fa. Par la suite ma def fa un an, def fa compétition bu baax, comprendre nga. Joué
Kon Maroc, kon Maroc ba léegi Gorée nga jóge dem Maroc.
Gorée laa jóge. Mooy li ma lay wax rek, mooy moo damay la Gorée desaluñu ma dara. Augustin si ñu ma gën a dimbali si football bi ci la bokk. Su ma jógee équipe nationale day ñëw jàpp si, comprendre nga. Ma jógee équipe nationale mu ñëw tette ma, xam nga, gars yi woo ma Maroc un contrat. Bi may dem joxuñu club bi dara, te pourtant def na ci man lu bari, def na ci man xaalis bu bari, parce que moom doon fay chaque weer di ma jox prime de signature saa yi ma signé. Mais bi may dem Maroc daf may demal ak gratuite laa jox équipe bi dara, ma dem jouer ji, li fay sama wërsëg ma jël ko. Te mooy li ma la wax rek, nit ku nekk mënoo lekk lu dul sa wërsëg.
Mais bi nga demee Maroc dafa metti. Maroc da nga fa jëlee ay blessures lañ wax.
Waaw, jëlee naa fa ay blessures, métti na, méttiwul, parce que def naa fa benn parcours bu baax. Xam nga, amoon chance dëgg-dëgg pour dem dernier match bu ma fa waroon jouer pour dem Arabie Saoudite, laa fa gaañu gaañu métti, am fa benn fracture. Mais loolu yëpp dañ koy delloo sant Yàlla, parce que nit dina yóotu loo xam ni moomu ko.
Des fois nitam dina yóotu loo xam ne du wërsëgam.
Du wërsëgam, noonu la demee. Moo tax man bu ma demee ñii gars yi fa club bi nekk fa di def nii di kër pour di ma faj pour ma gaaw wér pour dem pour ñoom dañ ci doon, parce que ñoom dañ ci war a gañ xaalis bu wax tàll, comprendre. Mais man mentalement dama jàpp sama xel, man lu ma warul am rek du ma ko am sama àdduna, mais lu ma war a am dama koy am. Loolu lu may gis ni ku gëm Yàlla la. Su ma xëyee suba aw ma reer, damay jàpp ne aw ma reer, parce que am na ñoo xam ne amuñu ko, kon gënuma ñooñu. Mooy jàpp ne man ak ñooñu ñoo yem. Yàlla bu xañee kee war na mun xañ, su mayee di war na mun mañ. Àdduna ñett fi am: kii day am lu bari, kii am lu tuuti, kii du am dara. Loolu mooy àdduna. Te Yàlla ba suturaal nañu ñu boobu ba léegi ñun ñi ngi am as tuut. Kon ñun dañu war a delloo suñu xel si Yàlla. Am na ñoo xam ne maa ngi seetaan benn émission yàggul dara, benn maire génn télé nee na moom ñànkatang lay togg, pour mu am lu mu si lekk foog mu jënd jumbo bu juróom def ko si pour lekk ko. Yow boo ko seetaanee sa yaram day daw. Te yow Yàlla mën na la dimbali, saa boo xëyee nga jënd mburu ak thon spaghetti lekk, mu saf dara ci yow. Heure añ kër goo dugg añ, mais ñoom ñi ngi nekk si benn àll boo xam ne nee na moom bu lekkam safee jimbo la ko safee pour lekk. Kon ñun dañu war a delloo suñu xel si Yàlla, te lu am tam ñu jàpp ne Yàlla la.
Mais Ousmane, dama koy tëj, li ma koy tëjee mooy dernière question, mooy li Médina yëpp di wax naan Ousmane li tax signé wul, demul footballiwul Europe, dafa préféré woon dem Jaraaf. Loolu la ñu wax. Mais léegi dem yaa ngi Jaraaf. Te question boobu na nga ko doon interpellé bi nga nekkee jeune, nekk Gorée, nekk Yëgoo, nit ñi saggu seen nopp, parce que Médina dafa bëri ay Jaraaf man dañ ko waxtaan tamit, dañ ko wax te dee. Waaw, Médina moom yaakaar naa boo tijjee seen xol Jaraaf nga fi fekk. Ñëpp naan demal Jaraaf, demal Jaraaf, demal Jaraaf, demal Jaraaf. Loolu tam noo ko doon dundee mooy dernière question bi.
Alors xam nga, demal Jaraaf, demal Jaraaf yëpp, man dem ñëw naa def test fii Jaraaf pour ma leeral tey mbir mi. Ñëw naa def test Jaraaf fii, bi ma defee pare dañ ma bëgguñu la en petite catégorie. Mais sénégalais mooy bàyyi bu nit demee di rey boppam, rey boppam ba ñu gis ko, ñu commencé ay na ñibbisi rek, na def lii, na def lii. Déedéet, du loolu. Xale bi mu nekk à base nga koy tàggat indi ko, mais bul bàyyi ba mu mën nga soog a bëgg ne da nga koy récupérer. Ma ñëw fii def test Jaraaf, teena Jaraaf, coach bi ne bëgg na ma, dirigeant ne bëgguñu ma, ma dem si laa dem yëgoo toj. Comprendre nga, ba ma commencé toj, ñu commencé Ousmane Niang, Ousmane Niang jàppoo dëgg, xamu leen ko diw diw diw. Ma ne leen non, du loolu. Da ngeen def comme ñi ñuy def, xale da nga koy tette à bas âge mu màgg, ngeen xam ne yéen a ko moom. Jaraaf la war a ñëw Jaraaf, c'est vrai, war naa ñëw Jaraaf, parce que Jaraaf sama dëkk la, fii laa dëkk. Sama nijaay bu ma joué Gorée Jaraaf, maa ngi fàttaliku sama premier but championnat Sénégal, Gorée Jaraaf laa ko dugal. Ma ñëw sama nijaay Jaraaf laa ko dugal.
Sa premier bi yow Jaraaf nga ko dugal.
Ma ñëw sama nijaay ne ma doo fi reer, doo fi fanaan. Te moom tam Yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana, sama nijaay Assane Fall, mu ne ma doo fi reer, doo fi fanaan.
Ma xamul supporter Jaraaf loolu.
Supporter Jaraaf 1000 % la. Mu ne ma kër gi doo fi dugg, doo fi reer, doo fi fanaan. Mais xam nga 100 % Jaraaf moo nekk sama yaram.
Dëgg la.
Mais aussi dama naan 90 % moo nekk sama yaram pour Gorée.
Pour Gorée, waaw.
Waaw, parce que man moo feeñee ci football Gorée moo tax. Donc Gorée mënu ma leen wax lu ñaaw, mënu ma leen war, mënul nekk. Kon man li ma war a wax si Gorée yëpp, li ma wax si Gorée yëpp, loolu moo am. Tàggat nañ ma, tettee nañ ma, te dimbali nañ ma, voilà.
Léegi yaa ngi Jaraaf, am nga yaakaar que ni tu attends que ni contrat ñëwaat nga dem Europe? Yaa ngi koy xaar wala xaar wala espérer woo ko?
Waaw, pour dëggal loolu rek.
Waaw.
Mooy que ren bu ñu ñëwee si coupe CAF bi, dañu wane lu extraordinaire. Mooy loo xam ne équipe gëj na ko def. Mooy nekk en compétition, dugg si poule yi, dem si phase, xam nga, quart de finale yi. Ba Yàlla dem ñu toogee quart de finale retour. Maanaam bu ñu gañoon dañuy dem demi finale. Yàlla dem ñu toog. Mu nekk parcours bu doy waar, parcours bu neex si ñun. Parcours boo xam ne dañ si kontaan ñun.
Mais mënoon nañ gën a avancer foofu. Mais comme li ma lay wax sànq.
Am tam benn mag mu wax bu ma toogal, mu ne ma Jaraaf gëjoon na fa dem depuis 84, te boobu fekkoon na kii nekk président muy Cheikh Seck. Mu ngi woon ci banc bi di football. Waaw, est-ce que du Cheikh Seck tamit moo xam secret bi ba yóbbuwaat leen foofu, wala yéen joueurs yi yéen a reyante yóbbu fa seen bopp?
Non.
Da ngeen bëggoon ñëw marqué pas que ni yéen histoire Jaraaf dañ ci war a bind seen tur yéen.
Law, mentalement, comme li nga mujjee wax.
Waaw.
Ñun foofu lañ ñëwee, ñun en tant que joueur. Maanaam ñun dañu war a def, dañu war a bind suñu tur, dañu war a def suñu empreinte si équipe bi. Maanaam bu ñu nee année bii ñu ne diw ak diw ak diw yam ne Ousmane Mbengue, ne Fathia Pape Youssou Paye, xam nga, wax yeneen joueurs yi Jaraaf bi ñii ñoo defoon lii. Ñun mental boobu lañ demee début bi. Bi ñu nee première journée, dañ ne ñun dañu war a bind suñu histoire si histoire Jaraaf. Maanaam tey bu ñu bàyyi sax ñu ne année bi diw ak diw ñoo qualifié woon équipe bi. Mental boobu lañ demee, du Cheikh Seck, du kenn. Ñun joueurs yi ñoo jëloon suñu mental def ko si loolu. Ne ñun dañu war a romb premier tour, romb premier tour, ne dañu war a dem dugg si phase de poule yi, dem quart de finale, ba pourquoi pas ñu ne dañuy dem demi finale ba finale. Loolu moo nekkoon suñu mental ñun ñëpp.
Après bi ñu jógee, est-ce que gars yi ñu ngi lay sollicité wala sollicité wuñ la?
Non, non, c'est normal, da ngay bëri ay contact parce que boo defee fin saison nii, fin saison contact yi day bëri. Xam nga, wax ci day bëri. Xam nga, muy fii Sénégal ay club yoo xam ne dañ lay soxla, muy en étranger dañ lay soxla aussi. Mais xam nga, mooy li ma la wax rek, lu jot day yomb.
Dëgg la.
Waaw, lu jot yomb. Tey mun nga ni day jeex na, diw daf ma soxla, di ma soxla, mais doo dem. Mais comme bu ma nee lu jot yomb rek, mooy boo waree dem rek da ngay dem. Comme sama yenn voyage ni ma doon demee, damay xëy ñu ne ma da ngay dem nii nangam nangam, 3 jours, 4 jours ma jël sama vol dem. Noonu la may dikkee.
Kon saison bii di ñëw Ousmane day recevoir Jaraaf.
Waaw, maa ngi waat Jaraaf ba leneen luy xew.
Ba leneen ñëw.
Man bu man sama dernier mot mooy. Man bu ma naree jógee Jaraaf rek, Yàlla nekk Europe, ma bañ a demaat si beneen club fi Sénégal, parce que club Sénégal doy na. Parce que man li ma
Est-ce que tam yaa ngi liggéey loo xam ne war na la fa mën a yóbbu? Parce que tamit mooy li nga wax léegi, niveau international dafa xaw a métti, te yaakaar naa yow génn nga génnaat, te fu ñu toll nii yow instant bi statut bi ngay doxee mooy que l'international bañ na boo génnee ci mbedd mi sax l'international ngay dégg. Est-ce que Ousmane mi ngi liggéeyaat pour jotaat loolu?
Non, dama lay jox ñaari firnde rek.
Waaw, mooy.
Yoo xam ñi ma xam dëgg-dëgg. Ñoo xam dëgg-dëgg nañ. Ousmane du caaxaan. Ousmane du foo. Ousmane du baale. Ousmane xamul boîte. Ousmane du taxawaalu. Su ma paree ak yéen émission nii, su ma ñëwee sama kër ba reer, maay ataaya sama jabar, ñooy tëddandoo. Du ma doxi. Comme li ma la wax, sama parcours nii, Yàlla moo ne du am. Mais li ma war sama diggante ak sport bi yëpp maa ngi koy def. Bu dee tëdd heure, damay tëdd heure. Entraînement dama régulière, du ma tardé entraînement. Sama entraîneur bi ma yor sax mun na ko xam. Buy taw damay dem. Kenn musul wax fii, musul ma romb boîte, mu fekk ma si biir boîte ma toog. Kon sama carrière maa ngi koy suivre ni ma ko war a suivre, mais leneen li si des Yàllaa ko moom. Mooy li ma la wax, nit yootu loo xam ne moomu ko.
Ousmane, tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee?
Waaw, di ziar ñëpp rek. Di kontaan si émission bi. Di ñaanal waa Dak Médina. Affaire yi gën a yaatu. Xam nga, ba mu doon émission boo xam ne ñëpp a koy suivre. Xam nga, di leen ñaanal aussi yéen ñu koy def, sama grand Lamine. Grand bu bien. Ndeysaan, dëkk ñu dëkkandoo 27. Moom mën naa ne comme man la mel. Grand bi kenn xamu ko si dara. Doo ko dégg si dara. Grand bu bien. Xam nga, ma doon ànd ak doomam Mbor. Ñu doon ànd di football yi, xam nga, ma koy nuyoo passage. Grand bien, di nuyu sama caméraman bi aussi. Xam nga, di la jaajëfal yow aussi. Ak seen soxna si ngeen àndal, ku baax la moom tamit. Xam nga, di leen ñaanal Yàlla na gën a yaatu. Xam nga, Yàlla def si jàmm. Mooy comme li ma wax rek, ba affaire gën a yaatu, bañ koy dégg fépp, émission di gën a saawaan baawaan. Yàlla defal leen jàmm.
Ousmane, kontaan nañ.
Non, yow maa la gën a kontaan, man mi ngeen bàyyi ñëpp ñëw ci man.
Non, xam nga, bu ñu nee découverte mooy découvrir quelqu'un, te fekk tey waxtaan nañ ak cœur ouvert. Ñi xamuloon tey Ousmane xam nañ ko, mooy li nga wax léegi-léegi. Am na loo xam ne dañ ko man mii toog ak yow yàgg naa dégg Ousmane ni Ousmane dugg, mais am na tey génn révélé nga tey loo xam ne xaw ma koon ci yow. Comme li nga wax ci Jaraaf, sa passage bi nga fa jaaroon def test ñu bañ, xamuñu bëri xamuñu ko woon tey. Moo tax ñu naan découverte, découvrir quelqu'un. Tey yaakaar naa suñu émission moom tey neex na moom.
Parce que loolu ma lay wax noonu, ñu bëri xamuñu ko.
Dëgg la.
Mais moo boobu ma la génneel, ñu bëri xamuñu ko. Comme jaar naa fa, bi may jaar petit cadeau kenn xamuma. Mais buñ boo demee ba màgg si la ñuy soog a xam ne diw diw, mais coach boobu noonu xam na, man xam naa.
Paco wax na ci Ousmane Niang. Waaw, Ousmane Niang moom yaakaar naa bu ma jëloon sama micro di wër ci quartier bi, koo dem dénk ko micro bi parce que yaram moo ko may quoi. Ñu ngi nii taxaw président Paco Jackson Thiam, muy président ASC Jàppo, di doomu Médina tamit. Président, ziar nañ la bu baax.
Eh Law, ça fait plaisir. Xam nga, ma ñëw taxaw nii. C'est toujours un plaisir, rue 29. Xam nga, fi nga xam ne c'est beaucoup d'histoire. Taxaw gis fi seen Ousmane Niang. Xam nga, suñu kii mooy suñu Cristiano. Waaw.
Moom lañ seet si tey di waxtaan ak moom ci émission découverte. Tey ñu bëggoon tey yow boo amoon benn question, ban question ngay dénk Ousmane tey?
Non, Ousmane, déjà su ngeen ma mayee tuuti ma wax tuuti ci moom.
Waaw, développé ko.
Parce que li ma njëkk frappé ci moom mooy première année bi may njëkk ñëw di seetaan Jàppo. Dama ñëw fekk ko. Mu defe naa dafa tukki woon sax. Mu ñëw. Ñu am match Iba Mar.
Ma ñëw di seetaan, mi ne ma: "Président, bul dem." Mu dugal, may la but bi, tuddee la ko. Ma taxaw 10 minutes, mu dugg ci terrain bi, toj caax yi, dribble, toj, tuddee ma ko, ma xappi. Déjà ma xam ne kii dafa gëm boppam comme El Hadj Diouf, parce que am na joueur yoo nga xam ni xëy na trajectoire yi wute, mais Yàlla da lay may talent boo nga xam ne waroon na passé fii. Xëy na nag Médina dafa am lu fi manqué, mooy encadrement, parce que Ousmane Niang, c'est un talent pur. Joué nañu, xam naa ko, nit ku baax la, ku yaru la, ku gëm boppam la, ku am discipline la. Vraiment, c'est un gosse boo nga xam ne c'est un modèle pour tous les Médinois. Nañ ko jàpp parce que moom dafa évoluer. Ousmane, Jaraaf lay joué titulaire. Loolu, c'est pas donné à n'importe qui. Maintenant nag, su ñu amee entraîneur coach national boo nga xam ne xëy na xamul dara, mën na bañ a xool, xam nga, ci football national bi, comprendre. Mais Ousmane Niang, man tey su ma doon coach national, ah, xoolal tey Sénégal nuñ footballé, el yi dara newu fa.
Kon yow da nga gëm si sa que ni Ousmane am na place équipe bi?
Barke Seydina Mouhamed laa la wax, le patron des patrons. Kii am na place fu ne. Wax yow tam, yow law man ngay waxal de.
Non, xam naa loolu.
Ah ok, man dama seetaan ñëpp nag ci àdduna.
Ba pare nga def tour du monde, jour bu ne jaar sa loxo.
Waaw.
Yow la nga gis si Ousmane, qualité bi mi ngi fa wala?
Ousmane, su may wax damay ni xëy na li ko dal, li ma dal a ko dal. Man tey booy dama leen di seetaan ñu football, barke yonent bi, dama leen doon bot di football, maa leen dàq football, du benn sax. Ousmane, c'est pareil, mais tey su amoon 21 ans, 20 ans, mais ñun jàppoo dañuy happiness parce que ay milliards da ko fii tour. Mais nag Yàlla na ko Yàlla def doomam ji mu am, talent bi nekk ci moom, Yàlla nekk ci doomam, comme li dal El Hadj Diouf ci baayam. Comprendre, baayam moo mënoon football, El Hadj ñëw jël talent baay bi ak talent boppam, mu doon El Hadj Diouf. Ousmane, loolu laa koy ñaanal, mais kii dañ ko waroon tudd. C'est un très grand joueur te xam naa ci dara. Man du ma ni kenn Yàlla ngi lay nuyu. Amul ku fëkk sama bët. Ànd nag Thierry Henry, El Hadj Diouf, Patrick Vieira, Anelka, seetaan naa ñoom Neymar, Mbappé, damay dem Bernabéu, seetaan naa Messi, ku ne. Kii dafa am talent parce que juddoo Europe ak talent bi mu am, lekk ay milliards. Mais Sénégal da ngay gis booy bu am talent, manque de chance, fii la juddoo, dëkk bii nag li Yàlla xam doy na.
Tey boo ko doon dénk, loo koy dénk, ñu jeexalee ko?
Ma ne ko na gëm li mu ne, ndax xam ni tey modèle la, référence la ci yaram, ci teeyam, ci jàpp ñàmburam, ci politesse am, ba pare ci mbaaxam. Ni ko nag Yàlla moom lu mu def rek moo gën ci nit ki. Man su ma sañoon tey ma am destin bi mu am ci football, parce que Ousmane mi ngi joué équipe nationale, mi ngi joué Jaraaf. Ousmane suba mën nañ ko woo équipe nationale, parce que booy yi ñuy woo équipe nationale, mais man ay tiga dégg sax leen gën a ay. Man am na ci à part ay Sadio Mané kii, am nga, man gisuma booy bu ci ay. Damay wax dëgg rek. Soit coach bi moo aayul, wala booy ñoo am problème.
Fi nga toll ci Sénégal, fi nga toll ci football.
Waaw.
Est-ce que yow jóg fi ñu toll nii, est-ce que desul nga jóg comme yaay président ASC Jàppo, li nga wax léegi sa rax la, sa jarbaat la, nga jóg def say moyen, dem seeti entraîneur bi, waxtaan ak moom mu?
Mais kii El Hadj Diouf seetaan na ko mu football. Ma organiser benn match équipe nationale contre ñoom Ousmane ak équipe Jàppo. Fekk année boobu balaa mu doon dellu dafa ñëw di entraîner Jàppo. Mais Ousmane Niang dafa pare, dafa am benn action bu Ousmane Niang dafa, El Hadj Diouf woo ma ci ligne de touche bi, ne ma booy bi su gëmee boppam dem yoonam. Te El Hadj Diouf du waxantu, xaw ma luñ ko mën a wax, mais football lu mu ci ne a la da ko mën, da ko tarbiyu, mooy Balla Gaye football.
Merci Paco.
De rien.
Jërëjëf.
C'est un grand plaisir. Dama ni ko jàppal rek référence ka.
Yéen tam, yéen joueurs yi nga xam ni ngeen jéem a roy ci ñii, yéen ñi nga xam yow it nouveau talent yi ndaw yi tamit ngeen jéem a roy ci mel ni Ousmane Niang. Wax na leen ko léegi, nee na caaxaan xamu ko. Non, teel a tëdd, respecté ay waajuram, respecté ay entraînement am, respecté ay dëkkandoom. Loolu affaire bi loolu kese la, li des Yàlla la. Tey gis nañ fi joueurs yoo xam ni ma talent bi amu fi, mais Yàlla dimbal na ñu am contrat. Gis nañ fi ñu mel ni comme Ousmane tey, nga xam ni patrimoine Médina la, parce que tey boo jaaree ci ni ñu ko tuddee, nu mu tuddee sama papa ji, Père Yatma Diop, yaakaar naa kenn dootu ko laam-laamee ci football, kenn dootu ko amul, kenn amatul kenn koo ko mën a laam-laamee ci football, ci niveau football am ak fi mu jaar. Yaakaar naa mooy premier Sénégalais bi njëkk a signé à l'international. Waaw, muy Père Yat, mu jaar fa ci centre, mooy mu tàggal ko, teg ko ci ay tànk boobu mu toll fi mu toll nii, jaar ci Yogo. Yogo ñëpp xam nañ Touré. Touré amul joueur bu mu jaayul. Kon yaakaar naa Ousmane, ñaari ñaari yooyu rek ma wadd wadd boo fa jaaree, jaar Yogo rek, kooku jeexal na carrière. Mais bu Yàlla dimbalee nga jaar Gorée, jóge Gorée dem l'international, dem Éthiopie, jóge fa dem Maroc, ñëwaat Sénégal, am sélection équipe nationale, Local ñu koy ñaanal tamit mu amaat sélection équipe nationale bi, parce que mooy il est temps nag, il est temps tamit équipe nationale, Aliou Cissé jël ci nga xam ne ñoo nekk ci championnat Sénégal, muy première division bi, ñu am benn, parce que bu njëkk ba dañ ko daa sentir, bu njëkk ba dañ daa gis équipe nationale mu am benn joueur local boo xam ne daa jógee Jaraaf wala mu jógee Gorée wala mu jógee Raay bu Thiès. Waaw, yooyu yëpp, mais gisatuñ ko. Aliou Cissé jëm ñu lay interpellé na la ñëwal ci championnat Sénégal bi D1 bi, nga décoré ci, jël ci xale yi. Am nay xale yu am talent yoo xam ne Yàlla mën a pousser sax ñu mën a am sélection, ñu mën a am contrat. Waaw, parce que les gars yi ñi ngi xool ci joueurs yi bu ñu leen di jënd, ñi ngi xool na am na sélection équipe nationale wala amu ko. Nii lay demee ne saa su ne seen émission découverte ci bi Dak Médina, seen doomu ndey Law Der ma leen jox di daje ci beneen numéro. Gars yi, bu leen fàtte dem abonné suñu biir seen YouTube dakmedina.com, bës notification bi na ko taj. Jaajëf gars yi.